Donc li ñu fi dajale tey mooy dañu am benn collègue bu tudd Abdoulaye Thomas Faye, boo xam ne professeur d'économie la au lycée. Ñu arrêté ko samedi. Ñu ne ñun, en tant que amicale et en tant que membre de la famille, comme ci famille bi la bokk, ñun ñi nga xam ne ni ñun la bokkal famille bi, dañoo war a jóg témoigner ko sunu soutien, maanaam mu xam ne le tolof tolof yi mu nekk wéetu ci, mais ñu également dénoncer son arrestation. Parce que comme ni ma ko waxee, c'est un professeur boo xam ne nii fii ci lycée bi la nekk, di jàngal ay élèves, di encadrer ay élèves yoo xam ne terminal la ñu nekk te war a def bac, te bu dul yàgg dara ci mois de mai dañu war a def soutenance de projet. Moom élèves yoo xam ne da leen di encadrer ci soutenance de projet boobu. Ñu ne nag place am nekkul prison, dafa war a nekk à l'école, dafa war a nekk dans les salles de classe, dafa war a nekk ci wetu élèves yi. Moo tax ñu ne mënta ñàkk ñun ñi nga xam ne ni ñun la bokkal kër gi, parce que tey dañ koy faral di wax, Yàlla dafa dogal lépp lu fi dal nit fii, balaa ay mbokkam di taxaw, ñun ñooy njëkk taxaw, parce que ñun ñooy premier mbokk yi. Mu looloo tax nag ñu ni nañ jóg waslu ci ak def ci lépp loo xam ne ni war nañ ko cee def ci wàllu waxtaan, ci wàllu lu mu mën a doon, pour qu'il puisse retrouver la liberté. Donc loolu mooy sababu ndaje tey bi. Ñu ne woon nañ manifester suñu soutien ba pare dénoncer arrestation. Ñu leen di sant, di leen gërëm.
Léegi jàng bi day wéy wala déet, wala tey jii rek la soutien bi ngeen ko def?
Waaw, dañ nekk fi mu toll nii di waxtaan pour xool ba xam yan taxawaay lañ war a mën a am par rapport ak situation bi. Donc fi mu toll nii arrêté guñu décision, ñu ngi nekk di waxtaan pour xool yan jéego lañu war a teg pour sa libération.